La dal leen ak jàmm ci seen rubrique infonet di xibaar yi leen taataanale ci site d'information en ligne yi. Tey mbokk altine 6 fan ci weeru janvier ci atum 2014. Seneweb lañ koy tàmbalee, àddu wax ci lu ñeel maire bu commune Fass Gueule Tapée di Seynabou Wade, ndax moom ŋàññi na ki nga xamante ni moom mooy Penda Mbow mi fi bokkoon ci société civile, ndax nee na Penda Mbow la mu jàng ak lijaasa yi nga xamante ni nag yor na ko, nee na la gënoon ci moom mooy mu jéem a toog ci amphithéâtre yi enseigner ña nga xamante ni ñoom ñooy ndongo yi lu ñeel wàllu histoire, ak it tamit su fekkente ni def lu ni mel mu jéem a liggéeyaat leneen loo xamante ni dana ko mën a yëkkati ca kaw ca kanam. Waaye nag nee na jamono ñuy àddoo moom Seynabou Wade nee na Penda Mbow nekk ci ginnaaw ka nga xamante ni moom mooy kooxu Macky Sall di Marième Faye Sall di ko ŋàbbal saagam. Nee na nag loolu rafetul benn yoon ci ki nga xamante ni moom mooy Penda Mbow, ndax Seynabou Wade moom nag moo koy biral ci biir Seneweb, ndax nee na su fekkente ni moom nga xamante ni moom ab maire la te njàngam soriwul, ndax nee na troisième secondaire rek la yem, moo mën a bañ yenn yi. Comme nag nee na Gassama ka nga xamante ni moom mooy Penda Mbow, ñëpp nag ñëpp rafetlu liggéeyam bi nga xamante ni wala lijaasa yi nga xamante ni yor na ko ci lu ñeel wàllu histoire. Sénégal la ñuy seeti, ñoom nag nee na ñu nit ki bërki démb ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall doon na dalal ñi nga xamante ni ñoom ñooy intellectuels yi ak ñi yëngu ci caada ak cosaan. Ci ab añ la leen invité woon, waaye ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew bu Sénégal nee na duñu dellu ginnaaw ci lu ñeel wàllu audit yi, rawatina ci audit yi ñeel wàllu ko ñi nga xamante ne ay jàngalekat lañ bindu ba pare doon fayeeku seen ay koppar, fekk na doonuñu nag def seen liggéey na mu ware. Nee na nag audit bi tax na ñu xam ni am na ñoo xamante ni ay travailleurs fictifs rek lañu woon. Réew mi la ñuy seeti, ñoom nag àddu nañ wax ci lu ñeel wàllu politique, ndax nee na ñuy Abdou Fall nekkoon fi ab njiit ci parti PDS di Parti démocratique sénégalais. Nee nañu nag jamono ñu àddoo moom moo fi jiite Mouvement citoyen alternative citoyenne Àndu Nawle. Nee nañu nag jamono ñuy àddoo nee na moom Abdou Fall wuy ji na wooteeg njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall gi doon sàkku ci ñoom opposition bi ñu ñëw fekk si ko, su ko defee nag ñu mën a taxaw liggéey Sénégal gën a mën a wéy ca kanam. Leeral la ñuy seeti, àddu wax ci lu ñeel wàllu njàngale mu kawe mi, ndax nee na ñu ndongo yi nekk ci daara yu kawe yi ak seen ko ministre di Mary Teuw Niane nee na ñu niki àllarba nar nañ dajawaat beneen bi yoon, muy comme ñaareel bi round goo xamante ni nar nañ cee waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu inscription yi, ndax ndongo yi dañuy sàkku ci seen jëwriñ nag ñu defal leen wàllu inscription yi lu toll rek ci 3000. Li nga xamante ni nag moom la seen jëwriñ sàkku woon mooy inscription yi nag ñu teg ko ci lu toll ci 5000. Loolee nag mu mel ni ndongo yi d'accorduñ ci woon ci lu ni mel nag, mu mel ni seenu jëwriñ moo ngi leen di waaj a fekk si, comme nag mu mel ni dañuy njottees ni jàmm léegi mu dellu si ci mbirum étudiant yeeg seenu jëwriñ di Mary Teuw Niane. Dakar Actu lañ koy jeexalee, àddu wax ci lu ñeel wàllu koom ak ki nga xamante ni moom mooy Fonds monétaire international di FMI, ndax nee nañu nag tànnees nañu suñu réew muy Sénégal ci pays yi nga xamante ni nag raar nañ lool ñuy ñoñal la nga xamante ni moom moo ñeel seen ko finance publique ak ay jéego yoo xamante ni def nañ ko ci lu ñeel wàllu macroéconomique. Ca loolee nag waa FMI yi danañu nag permettre suñu réew ñu mën a def ay dette wala ay prêt yoo xamante ni nag danañu oyofal sart yi. Mbokk yi, xarit yéen ñi safoo woon doon suivre seen rubrique infonet di xibaar yi leen taataanale woon ci site d'information en ligne yi, yegg si nañ ca cappaandaw ga. Dañuy jaajëfal tey DJ moo gi faxe woon ci wàllu caméra bi ak le réalisateur Omzito ak ñi faxe ci wàllu montage bi. Xanaa rek di leen jox dig daje, nee naa leen ni ki ëllëg lay doon, incha Allah.